Loo xam ne ni rassuré nañu askan wi. Li ñu gis mooy daanaka Sénégal fépp moo inondé, boo xam dans quelques parties de la banlieue, dem Thiès, Mbour, Touba, au nord du Sénégal, vers Bakel, ñoom tamit dañoo tiit avec le fleuve Sénégal. Ba léegi nii, voilà, malheureusement régime bi ak seeni livre solution avec S, mais on ne voit pas encore les premières solutions ci lu soxla inondation yi. Et c'est déplorable parce que ñoom de, bu ñu nekkee ci l'opposition bi, vraiment dañ doon critiquer bu baax a baax le régime sortant. Te gis nañu ni nag, quoi qu'on dise, le régime sortant au moins ñoom amoon nañu benn plan tuddee ko plan décennal de lutte contre les inondations, ñu dugal ci daanaka 700 milliards de francs CFA. Donte sa gestion bi ñu ngi koy ŋaññi, mais au moins Simon, gisoon nañ, gis nañu ni 700 milliards de francs CFA yooyu am na foo xam ne boo demoon tey jii nii ci banlieue bu Ndakaaru, def nañu fa ay liggéey yu am solo ba tax askan wi daanaka mun nañu wax nii rek tàggoo nañu ak inondation yi. Boo demee Dalifort, boo demee Djiddah Thiaroye Kao, boo demee Médina Gounass surtout, boo demee ba même une partie de Kër Massar, tu verras que foofu def nañu fa ci plan décennal de lutte contre les inondations bi, def nañu fa ay investissement yu am solo, ay ouvrage yu am solo ba tax tey jii nii inondation yi wàññeeku nañu foofu bu baax a baax. Ñoom nag, depuis 2014 la ñu nekk ci langue politique bi, 2021, 2020 ba 2024 ñu intensifier mbir mi, ñu am seeni di proposer seeni plan de redressement du Sénégal wala bokk seeni plan de développement du Sénégal. Daaw ñu falu, voilà, daaw ñu falu, ñu ne voilà, nawet bi du seeni nawet. C'est vrai, kaddu yi nekk kaddu yu métti, mais ñu nangul leen ko aussi parce qu'il venait juste d'arriver. Mais ren jii nag, ils avaient tout le temps franchement pour ñu jël seeni disposition, ñu prévoir l'hivernage, ñu prévoir, ñu jël seeni matukaay. Ñu bii moom seeni nawet la, amuñu excuse. Léegi nag, ils ont un programme en ce qui concerne les inondations. Ngalawaay nañu dérouler programme boobu ñu gis, parce que Ablaye Wade, on se rappelle, Thierno, vous vous rappelez de ce voyage du président Abdoulaye Wade? Dafa tukki woon dem France, inondation am, wàcc aéroport rek, continuer directement Ginnaaw Raay. Mu dugg Ginnaaw Raay, foofu la déclenché le plan Jaxaay. Le président Macky Sall est arrivé avec son régime, mu jël, mu indi son plan, mais dans le plan de Ablaye Wade mu jël ce qui est bon, mais plan Jaxaay bi, tout ce qui est relogement, moom mu bàyyi ko à côté, moom mu jël ce qui est, moom tamit mu indi son plan. Te léegi nii gis nañu ni nag, ngalawaay, franchement, quoi qu'on puisse dire, seeni plan yooyu am na lu mu def ci askan wi, ay ouvrage yoo xam ne def nañu ko ba tax population yooyu vraiment plus de 500 000 personnes ñu génnee leen daanaka ci jafe-jafe inondation yi. Mais ñii tamit nag ñu ngi leen ci xaar. Mais au-delà, Simon, gis nga affaire inondation, il faut que tamit ñu am ay prévisions, parce que Sénégal ni ñuy dëkkee war nañu ko xoolaat, Simon, war nañu ko xoolaat. Nit ñi dañuy ñëw rek tey jii nii, da ngay ñëw ci benn site, nga gis fa benn kër, ñaari kër, 2 mois nga ñëwaat, nga fekk site bi yëpp fees na. Fekkee xoolal, amul benn assainissement, prévoir wuñ ci dara. Nit ñi dañuy ñëw rek dëkk au vu et au su des autorités. Te alors que balaa ngay dëkk, il faut d'abord ñu aménager, mais duñ ko def. Léegi bu ñu voilà, bu ñu demee ba 2 ans, 3 ans, 4 ans, au bout de 10 ans inondation am, li nga jotoon investir ci sa kër boo xam ne liggéey nga pendant 30 ans ba nga dem retraite, nga tabax kër d'une valeur de 20 millions, 25 millions, 30 millions, ci benn guddi ndox ñëw nangu sa kër, yàqu ko carrément. Tamit loolu tamit il faut que population yi tamit di ko sooraale, mais autorités yi tamit di jël seeni responsabilité ci yenn yi.
Jërëjëf Younoussa Baldé. Nawet bi ak jafe-jafe yi mu mën a indi askan wi, rawatina ci wàllu wérgum yaram, tax ba brigade régionale bu service d'hygiène bu Ndakaaru jóg dem nemmeeku ji ay kër yoo xam ne ndox mi def ko nangu, wala bokk ul bi nga xam ne moo amoon fan yee ba mu màbbal ay kër ci booru géej gi ca booru Caaroy ci banlieue bu Ndakaaru. Buñ ca noppee nag, dañ koy gungewaale ak ay opération ngir puudar gox yi, ngir wàññi yenn xeetu jàngoro yi, musal ci askan wi, bu ñu sukkandikoo ci capitaine Idrissa Ndiaye, jiite brigade régionale d'hygiène bu Ndakaaru, ci jokkoom ak Younoussa Baldé.
Bu ñuy yegg ci nguur bi, kilifa yu yees yi waxoon nañu nii rek hivernage bu 2024 du seeni nawet, nawet bi du suñu nawet, bu di kaddu yu Cheikh Tidiane Dièye, ministre ñeel hydraulique ak it.
Fii aussi Pikine, si département bi, lu ñu gën a ràññee mooy côté Thiaroye-sur-Mer bi nga xam ni vraiment am na kër yoo xam ni ndox maa ngi si biir. Donc Thiaroye-sur-Mer nag, ñaari phénomènes yooyu ñoo ko jàpp nii, ñoo ko dab tamit, mooy taw bu bari bi, mais également ndox mi jóge si géej gi. Donc si loolu sax gis nañu yenn fosse yi nga xam ni dafa jege woon géej gi lool lool lool, ndox mi ba mu ñëwee daf ko nangu, yàq leen, teg leen fële. Donc loolu nag, bu ko waa service d'hygiène gisee, il faut que ñu wàcc si terrain bi, Donc pour fexe ba aar maanaam askan bi. Donc si loolu nag dañu jukki li ñu defoon si plan boobu nga xam ni dañ ko laloon. Ñu xool ñetti ponk yi nga xam ni yaakaar nañu mooy yu si gën a am solo. Donc bu njëkk bi mooy ñu wàccee agent d'hygiène yi. Xam naa sax bu ñu demee ba si kanam mun nañ leen toftal lu ñuy wax ay relais pour que ñu mun a gën a sensibiliser dëkkuwaay yi si mbirum set si biir kër gi. Su ñu weesoo loolu nag, dañuy tàmbali ñuy wax opération technique de désinfection ak de désinsectisation. Donc loolu nànk-nànk lañ koy defee, parce que tey jii nii def nañu ay opération yu sew sewaan si yenn bërëb yi pour mun a wàññi lépp li nga xam ne nekk na fa comme doomu jàngoro nga xam ne mun na am ay gàllankoor si ñi nga xam ñooy nekk si bërëb yooyu. Donc kër gu nekk ñu fexe ba jagleel ko lu ñuy wax ay kit d'hygiène, lu mel ni ay saabu, ay eau de javel, ay paan nga xam ni dinañ mën a faratal wala toppatoo mbirum set mi si biir kër gi.
Leneen ci wàllu xibaar, junj nañ leen ko sànq ci bopp xibaar yi, 7 fan ci weeru sattumbar bi le président ba woon, yàlla na Yàlla xeeb dolli, Abdou Diouf war a am 90 at. Fondation bi ñu ko tuddee di fondation Abdou Diouf Sport Vertu fas yéene ko mandargal bu baax a baax, tàmbale ko sax ay activités yoo xam ne talaata la ñu koy lancé ngir ne wonele askan wi kan moo nekkoon Abdou Diouf, homme d'état bi, waaye tam li mu jot a liggéey ak gis-gis ak jikko yi mu doon làmbool. Rek compte rendu bu Abdoul Aziz Sy Dabakh ak Baba Diaw.
90 at des na ko màggal, waral fondation Abdou Diouf Sport et Vertu na ma sargal homme d'état bi mu doonoon, liggéey lu rëy ci mim réew, nekkoon ñaareelu président Sénégal. Moom mile di Abdou Diouf dina am 90 at 7 fan ci weeru septembre. Célébration bi occasion la pour ñu xalaat ci impact bu image am, niki noonu héritage am. Dinañu fësal lépp lu jëm ci réalisation yi mu def, waaye itam contribution ci wàllu politique, ci wàllu koom gi ak it société sénégalaise bi ba ci africaine, ak it rôle bi nga xamante ni liggéey na ko ci àdduna gi wërngal këpp. Dinañu jëmmal taxawaayam ci jàmm ci mim réew dal, waaye itam coopération internationale bile.
Internationale.
Xew mi des na ko tàmbale 2 fan ci weeru septembre. Noone la ñu koy amale ay conférence, niki noonu ay exposition ci Dakar, waaye itam ci biir réew mile.
Cette conférence fera l'occasion pour les experts, les professeurs.
Conférence bi occasion la ñeel experts yeeg professeurs yi sottante xalaat ci ndonoy njiitu réew ma woon Abdou Diouf, waaye itam défi yi nga xamante ni suñu dëkk des na ko relever. Exposition bi dina tax ñu gën a xamal ndaw ñi kii di président Abdou Diouf ci réalisation yi mu amaloon ca bopp réew mile.
Et les grandes réalisations durant son magistère.
Ñu mën see jaare wane valeur yi nga xamante ni la sàlloo woon ci mboolem carrière am, waaye itam ndono bi mu fu bàyyi ndaw ñi mën ko jëriñoo.
Abdou Diouf, président bu Sénégal ba woon, ñu koy ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Thierno Diop muy kenn koo xam ne tam Sénégal du ko gaaw fàtte.
Waaw, Abdou Diouf, kon moo waxoon sànq ci Amath Dansokho rek, booy wax ci moom, c'est avec beaucoup d'humilité. Parce que nit la koo xam ne bëriwul sax wax. Donc doo am prétention ne xam naa ko bu baax. Yaru lool te loolu, macha Allah, maanaam loo xam ne ni daal lu kii la ci moom, personnel la ci moom. Du lu muy diffuser gaaw quoi. Damay mës a lire benn biographie bu ñu def ci moom, ñu ne forum mooy moom aayul ci jàmbat ak confidence. Moo tax mu nga nekk ak moom 1000 at.
Doo ko xam.
Doo ko xamal dara. Bon, li may retenir mooy ñun suñu génération dañ ko combattre, mais peut-être lu bëri xamuñ ko woon. Moo tax ci nit ki mooy comme li may wax nii rek, ni ku kii la, parce que d'abord moom dafa jël nguur ci situation bu difficile, situation économique.